At yu mujj yi bari na, at yu mujj yi bari na jàmbat lool yu ñuy jàmbat. Njàmbat yi rawatina loo xam ne day jëm ci kilifay politique yi ñor réew mi ci wàllu politique. Jàpp ne xëy na dañ leen a taxawut, wala jàpp ne sax dañ leen di gàllankoor, wala dañ leen di jéem a yàqal, wala yooyu yëpp ay jàmbat yu bari. Damay faral di wax ne jàmbat yaakaar naa mënoon nañoo def leneen lu bokkut ak jàmbat. Waaye ki nga xam ne yéen a seq réew mi, ndax kooku ngay wax, te am na yoo xam ne neexut a wax itam nag, maanaam koo xam ne ab jullit la ne yow, man nga ko gën a xam lislaam, man nga ko gën a xam lislaam, gën a xam googe mën naa am sax tax nga gën ko koo bëgg. Waaye nag loolu lépp du tax nag nga mën a jàpp ne moom day xeex lislaam nag, dana jafe. Dana jafe ab jullit nga naan day xeex lislaam, dana jafe. Mën naa def loo xam ne ñàkk xam a tax. Yow mi xam xamal ko, yow mi xam xamal ko, yow mi xam xamal ko. Moom am na responsabilité sàmm njaboot gi, ndax moom responsabilité am la itam. Ki ñu jiital ci wàllu politique responsabilité am la mu sàmm njaboot gi. Njaboot gi nag xale yi ñoo ci ëpp solo, ndax ñoo ci gën a néew doole, te ëllëg ci ñoom la mbir mi dellu. Kon kuy sàmmuy xale nag, te ci sa xel yow moo xam dëgg la wala du dëgg, waaye yow am na loo jàpp ne doyadal xale la, wala néewal ko doole, wala gàllankoor ak màggam la, wala yooyu yëpp, yow boo gisee lu mel noonu da nga ci taxaw, sa warugar la. Léegi nag ka nga ko seqal tam xam te loo ci xamut moo la ko war a xamal, mooy sëriñ daara bi wala ñiy yor njàngalem alxuraan, ñoom ñoo war a leeralal ñi ci des mbir mi lan la, bañ xam lu ci ne lu ko ca indi. Te it ñu bañ a jàpp ne lépp la ñu war a téye ñoom it, ñu bañ a jàpp ne lépp a baax, maanaam ñu bañ a jàpp ne li ñuy def lépp a baax. Ñun ñi yor njàngalem alxuraan buñ jàpp ne suñ doxalin yépp a rafet, suñ doxalin yépp a baax, ku wax dara ci ñun rek da ngay xeex alxuraan, wala ku wax dara ci ñun rek da ngay noonu alxuraan wala noonu lislaam. Loolu tam xëy na aar sa bopp la, waaye dëgg-dëgg àndut ak maandu, àndut ak maandu. Ay nit lañ, ay nit lañ. Nit ku ne nag ñi nga seqal mooy ñi seqal njaboot gi. Bu ñu amee xalaat ci li ngay def, war nga xoolaat li ngay def, ne waaw ñii li ñu wax ndax du dëgg, ndax li ñuy wax nag ndax du dëgg, ndax amu ci lu ñu war a gën a mën a rafetal. Jàpp naan loolu warugar la ci ñu yor njàngaleem alxuraanul karim. Li ñu leen di wax ñu bañ a jàpp lépp rek ne ñi ciy wax leneen dañuy xeex lislaam wala dañoo noonoo alxuraan, waaye ñu jàppe leen ñun seqal njaboot gi, ñu am sañ-sañu wax seen xalaat ci njaboot gi. Xalaat buñ ca wax ñun ñin jàpp ne ñoo ko waral, ñu seet ndax loola noonu la wala du noonu. Lu dul noonu, bu dee noonu ñu nangu ne noonu la, jéem koo rafetal, jéem koo rafetal. Ndax ni ma ko waxee am na ci lool du luñ sàkku war koo sàmm, waaye jamono ko andi noonu rek. Lu jamono andi noonu nag, buñ demee ba jamono andi lu ko gën a rafet, mën nañoo jël li gën a rafet. Loo xam ne jumtukaay la woon jamono sàngam, fa la xam-xam tolloon, fa la man-man tolloon, fa la am-am tolloon. Buñ demee ba yooyu soppiku itam, war nañ caa mën a seet nuñ koy gën a mën a rafetale. Ndax nekk seq ak ay nit ba noppi itam du ngeen déggoo mukk it amul solo, amul solo. Bu dee yow lu ñu wax rek nga ne dañ lay xeex moo tax, booba déggoo dana jafe. Waaye nag li ñu lay wax dee ko seetlu, te la tax nga man ko nag mooy nga njëkk a nangu ne sa lépp matul, sa lépp matut. Ndax nit nga ne ñëpp nag, nit nga ne ñëpp mooy sa lépp matul. Mooy li ngay def kon war nga koy nangoo di xoolaat, loo ci gis ne rëq-rëq la nga koy jéem a rafetalaatal. Lu jamono andi itam ci ay xam-xam wala ay man-man nga jëfandikoo ko ci sa liggéey. Ndax yaakaar naa ne alxuraan moo gën a yey li yonente bi waxoon bu yàgg ne al xikmatu dallatul mu'min anna wajadaha fa huwa awla biha wala ahaqu biha. Dafa mel ne lu baax lu mën di doon rek, dafa mel ne lu réer ab jullit la mu koy wër, fu mu ko fekk rek moo ko moom. Mooy kon lu baax, xel mu rafet, defin wu rafet, xam-xam bu rafet, lu baax lu ne rek foo ko fekk rek jëlal jëfandikoo ko. Waaye bul ne jógewut ci man, ci keneen la jóge. Na doon lu rafet lu lay amal njariñ ci sa liggéey yow. Li la taxoon a jóg du soppiku, te mooy mokkaloo alquranul karim. Waaye nag Am na lu jamono andi loolu boo ko jëfandikoo mën na la ko gën a yombalal, mën naa tax mokkal alxuraan ko gën a yomb, gën a rafet. Yiñ ciy jàmbat yu ci bari mën naa deñ, te am na ci war naa deñ tam nag, am na ci war naa deñ, am na ci war naa deñ. Ndax it boo ko seetloo dëgg-dëgg lu mel ne ci yarin jumtukaay yar yi am ci daara yi, daara yi gaaw nañ ci dóor, gaaw nañ ci dóor, gaaw nañ ci jéng ñi koy def, gaaw nañ ci dóor, gaaw nañ ci jéng. Waaye ndax yooyu rek moo fi nekk? Ndax yooyu rek moo fi nekk? Donga bi li waral loolu mën naa am mooy ne it xam nga jàngale alxuraan moom duñ ci tàggat kenn. Nit ki day jàngale alxuraan, jàng alxuraan mokkal ko ba noppi rek daal di ubbi daaraam di jàngale, te duñ ci tàggat kenn. Te moo ne ñiy jàngale yeneen fi jamono toll moom dañ leen ciy tàggat. Da ngay am sa xam-xam ba noppi door a dem nag ñu tàggat la ci nooy tuxale xam-xam boobu yóbbu ko ci keneen. Kon mooy jàngale woyofut. Ñàkk a tàggat googu dina jur yu bari, dana tax ba lu ne nam gën a gaawe rek ngay jëfandikoo, nam gën a yombe ci yow rek, ndax tàggatuñ la ci ay yoon yoo war a jaar ndànk-ndànk. Ba moo tax xale bi li nga bëgg ci moom bu ko deful rek yow dóor nga daal di xam, ndax lépp ci moom nga koy delloo, doo jéem a delloo ci sa bopp dara. Yow doo xalaat ne waa ndax xale bi doxalinam yi ndax am naa ci cër man, ndax am na ci loo xam ne ci man la wala ci mbir ji ko wéral la. Doo ci xalaat yooyu yëpp. Xale bi kese ngay xalaat, bu deful rek moo bëggut a def, bu deful rek moo bëggut a def, te bu bëggut a def it yow yar bi mooy dóor rek. Bu àggee fenn fi nga jéng, nga jéng, jéng dóor, jéng dóor, jéng dóor. Yooyu mën naa am ñàkk a tàggat gi bokk na ci li tax ñu yombal yu mel noonu. Jamono àgg na foofu, jumtukaay yooyu am na, mën naa am ca ginnaaw jumtukaay yooyu amutoon, xam-xam yooyu amutoon, xam-xam yi nii yi xamle nit ci boppam, yi xamle xale, xamle xalaatinam, xamle jamono ju nekk lam cay man ak lam cay nangu. Xam-xam yooyu mën naa am tasaaroowutoon ca ginnaaw. Waaye ginnaaw xam-xam yooyu am na, ñi ngi koy jëfandikoo ci yeneen anami njàngale mu cay am njariñ. Ñi jàngale alxuraan karim itam war nañoo mën a jëfandikoo xam-xam yooyu. Buñ ko jëfandikoo daan leen gën a dimbale ñu gën a mën a rafetal jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir mën a sottal seen njàng. Loolu misaal la ci, loolu misaal la ci luy wone ne liñ fi fekkoon ñu koy def am na ci lu mën a soppi, am na lu ñu jamono may loo xam ne buñ ko jëfandikoo dina tax ñu gën a mën a rafetal suñu njàngaleem alxuraanul karim. Bokk na ci gis nga suñ mag bi li mu waxoon te ñu bari duñ ko sàmm, duñ sàmmonteeg moom, te mooy ki toll ci dal nañ nattu am xelam. Bu nangoo mokkal alxuraan ñu mokkaloo ko ko, bu ko nanguwut nag kon mooy xam na ne mokkal alxuraan ñëpp mënuñ ko, ñëpp mënuñ ko. Waaye da ngay gis koo xam ne moom ginnaaw moom benn ñoom daal seen kër moom dañoo war a mokkal alxuraan seen kër, kon ku ci bokk moom da nga mokkal alxuraan moom. Lu kii gi danañ la ga moom, danañ la gaab, buñ lay dóor, buñ lay jéng, luñ la mën def dañ daal da nga mokkal moom. Wala koo xam ne moom daa mokkalutoon alxuraan xëy na réccu ko, bëgg bu amee doom mu mokkal moom itam mu jaral ko lu ne dana mokkal rek, te du xalaat dëgg-dëgg ndax kii ko mën a mokkal la wala ko mënta mokkal. Te loolu ñi sëriñ daara bi moo ci war a jiitu ci xam ko, moo war a jiitu ci xale bi. Bu demee ak moom ab diir rek dana xam ba xam kii ku nangoo mokkal alxuraan la wala ku ko nanguwut la. Yooyu yëpp nag day wane rek ne doxale ni ñuy doxale war nañ koy xoolaat, war nañ ci xalaat, war nañuy jëfandikoo itam li jamono andi ci ay xam-xam ak i man-man ak i am-am. Loolu day tax li ñu tax a jóg ñu gën ko mën a sottal ci anam gu rafet, waaye du yàq dara ci li ñu tax a jóg te mooy mokkal alxuraan karim ji ci boppam. Wax ji daal lu mu bari bari, li ma ci gënoon a ñor mooy loolu, mooy ki ci nekk moom, ki ci nekk, ki jàngale alxuraan karim, ki taxawu njàngale alxuraan karim moom ci boppam na nangoo xool doxalinu boppam, na yëg ne it moo war a leeralal ñi ci des, ñeneen ñi ko seq ñëpp moo leen war a leeralal li mu nekk lan la, moo leen war a proposer ay yoon itam. Lu mel ne état doo taxaw rek naan jàppalewut daara yi, jàppalewut daara, jàppalewut daara, wax nu mu leen di jàppale xamu ko, xamut nu mu leen di jàppale. État lu muy jàppale lu ne day am aw yoon wu ñu rëdd woo xam ne ku sàmmonteeg yoon yooye ñu jàppale la. Waaye bu fekkee loolu amul ci daara nu muy jàppale? Waaye sëriñ daara yi mën nañoo proposer yoon woowu, mën nañoo tëral aw yoon woo xam ne ay sart yoo xam ne dañ naan jàpp nañ ne daara ju tënk ci sart yu mel nii kët État war na koo jàppale. Waxtaan te ñoom bu ñu ko nangoo rek di ko def, ndax jàppuma ne état bi ñu ci nekk mooy ñun ñii rek, mooy ñun ñii. Tey da ngay doon dara, ëllëg nga nekk ministre wala ëllëg nga nekk leneen. Kon ci nit ñi nga doon fu jógewuñ feneen, jógewuñ ci jeneen àddina wala ci beneen kii, waaye ci suñ biir rek la. Waaye nag daa am lu leen tënk, aw doxalin wu leen tënk. Doxalin woowu nag daa laaj lu nekk am yoon wum tege, yoon woo xam ne mooy tax ñu mën koo natt, ndax yëfi xeet wi lañ yor, liñ yor ñépp a ko moom, ñépp liñ moom nag loo ciy dugal fenn war naa am ay firnde, war naa am ay firnde. Firnde yooyu nag mooy fekk tëral nañu aw yoon woo xam ne dañ naan ku matal sart yii kat yeyoo nga lii. Bu fekkee loolu amagut ci wàllu njàngaleem alxuraan, ñi ko yor ñoo ko war a proposer, ñoo war a seetal seen bopp ay sart yoo xam ne jàpp nañ ne jaadu na ku yor daara mu sàmmonteeg moom. Buñ ci dëppoo ñoom proposer ko état bi dina ko war a nangu, te bu ko nangoo daa leen war a mën a taxaw. Ñu yor collectivité locale yi noonu, bu dee sëriñ si moom waxi noppi, ndax sëriñ si ñoom ñoo moom daara yi wax dëgg Yàlla, ndax ab yar dëgg-dëgg mooy liggéeyu sëriñ. Kon buñ gënee organiser tuuti rek danañ gën a mën a taxawu njàngaleem alxuraanul karim, te taxawu gi rek mooy mu bañ a doon yëfi kenn kenn, waaye mu doon yëfi mbooloo, ndax bu mbooloo mi jàppandoo dana jàppandi, dana woyof, ñëpp mën cee jot te jote ci itam ci qualité. Loolu daal jàpp naa ne mën nañ ko ubbee waxtaan wi, ndax yu mel ni yaakaar naa li ci ëpp solo mooy ñi fi teew liñ ciy bokke, kenn ku nekk na nga cey bokke, kuy laaj, kuy leeral, kuy yokk, kuy jubbanti. Yooyu jàpp naa ne bokk na ci lépp solo ci waxtaan yu mel nii. Maa ngi jéggulu, xëy na nosu gi des na. Wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
Ñu ngi lay sant bu baax ci turu kilifa yi ak mbooloo mi taxawee jotaay bi. Ni ñu ko bëggee woon ci thème bi, alhamdulilah, amee nañ ko ni amee nañ ci loo xam ne kawe na suñu jot. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yokk sa fan, yokk sa xam-xam ak li nga yéene liggéeyal ci l'islam bi, yéene koo liggéeyal ci yoon wi, suñu borom defal la tawfeex ba nga mën koo def bu baax a baax. Ginnaaw loolu nag,
Sëriñ bi, waxtaan wi nit ñi bàyyi nañ ko xel bu baax, dégg nañ ko bu baax. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo, mi ngi lay laaj mu ni ñàkk gi nga xamante ni moom la jàngalekat yi alxuraan yi di jànkoonteel, nee na wan yoon moo gën a gaaw ngir saafara ko. Loolu mooy laajam bu njëkk.
Ñàkk gi de ñàkk la tudd, xam naa ne liñ tàmbale woon mooy kuy ubbi daara, yaakaar naa ubbi woo ko ngir am xaalis. Du jàngale alxuraan rek, waaye jàngale lu mën doon rek. Dayam ñoo kuy jàngale moom, ku def njàngale muy liggéeyam, mooy ne moom wutut xaalis. Ki jàngale alxuraan lim soxla rek mooy luy tax liggéeyam mën a sotti ci anam gu rafet. Loolu nag niñ ko waxee woon rek, ginnaaw daa féete nit ñi fu ñu waroon a taxawal seen bopp te mënuñ ko, mu féete leen fa. Nit ñi itam war nañ koo féete moom it ci ay soxlaam yi mënta ñàkk. Loolu la rek. Loolu nag ni muy amee mooy benn nii nga xam ne ñi fa andi seen njaboot kese ñoo ciy jàpp, wala ñu fexe ba mu doon yëfi mbooloo mi. Ni ma ko waxelee, jàpp naa ne jamono ji ak jamono ji ci kanam, jàpp naa ne li tax njàngaleem alquran mën a dox mooy ñu def ko mbirum ñëpp te bañ a bàyyi kenn ku nekk ak daaraam ak ñëm ko séqal rek. Loolu nag ak nos lay laaj, waaye li am solo mooy yaakaar naa ne sëriñ daara lim soxla du am xaalis, waaye lim soxla rek mooy soxlaam yi munta ñàkk ba mu mën a def liggéeyam ni mu ko war a defee, soxla yooye di faju, te yooye ñi mu seqal daara ji kenn ku ne bu ci defee war garam mu war a mën a dox. Loolu laa jàpp.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon mbokk moomu laaj boobu leer na ci moom bu baax a baax a baax. Mbokk mi nag nee na ginnaaw bi mu la nuyoo, rafetlu waxtaan wi lool, sant la, gërëm la. Nee na day gis ni jàngalekatu alxuraan bi moom ma ngay góorgóorlu di yor këram, di yor ay njabootam, jombul sax mu yor ñenn ci ay jegeñaaleem, boole koog yor daara ji di ci jàngale. Waaye nee na day gis ni parents d'élèves yi duñ ko fay. Ku ci taseeg moom ci mbedd mi daal da nga ko naan man daal sax pay uma ko, Yàlla rek moo la mën a fay. Léegi loolu mu ni ban xalaat nga ko ciy jox?
Ndax moom it fayu na leen, ndax fayu na leen. Koo fayuwut tam nag bul séntu mu fay la. Boo ko fayoo nag, boo ko fayoo séntu mu fay la, waaye mën naa am fayu woo ko.
Bu ko defee kon boobaa xel mu rafetam ak kii moo fay des. Li am solo daal mooy ki nga xam ne moom jëlal na boppam engagement di jàngale te laajut dara, ah kooku li sëñ Xaadima ko waxoon la kenn, loola moo fay sës. Mooy xëy na bu dëggalee dëgg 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 tàmbali mu naqaree itam mujj gi mën naa wëlbatiku ba lépp jàppandi. Bu bokkee ca ñooñu moom na wéy rek, waaye bu fekkee nag àggut foofa kon moom na wax ak nit ñi lu leer, ne leen daal ku fi andi doomam li yëg li yëg li yëg lii da koy war, ku munta war la loola moo xam ne kon day seeti fu mu yóbbu doomam feneen. Waaye boo fayuwut nag ku la joxut itam war a wax dara, boo dee fayu nag yowee seet nooy def ba jot ci la ngay fayu. Waaye daal kiy jànglu moom moo xam fayu nañ ko wala fayuwuñ ko, moom war naa xam yilla, li ñuy wax yilla war na koo xam, mooy war naa xam àqi kiy jàngale, xam ne moom itam am na soxla, am na yitte ne ñëpp, kon lu mu ko mën a jàppale rek war na koo jàppale donte laaju ko sax.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la sante bu baax a baax, mu ni jafe-jafe yi nga xamante ni sëriñ daara yi ñi ngi koy am la bëggoon a laaj daal lu ko waral, ndax nee na dafa gis ni jàngalekat yu jëkk ya daawuñu am jafe-jafe yu mel ni yii ñuy am léegi.
Ah, xëy na jafe-jafe du doon yenn, ndax jamono yi du yenn, jamono moo soppiku. Niñ ko waxe woon léegi, bu njëkk dund gi ak kaw ci kaw gi lañ gënoon a nekk. Xam nañ ne kaw gi seeni soxla barewul noonu, dañuy bayal seen bopp, dundal seen bopp, soxla yi barewul noonu. Waaye léegi nag soxla yi daa bari, soxla yi nga xam ne nit ki mënu koo defal boppam dafa bari. Te boobaa bu baree nag te nosuñ ko nos guy tax ki yor daara ji di mën a amee lu muy faje soxla yooyu, moo tax jafe-jafe yi di bari. Waaye du ci xëy na ci jamono ji la, jamono ji ni mu soppi ko ba soxla yi gën a bari, soxla yi nga xam nit ki mënu ko fajal boppam dafa gën a bari soxla yi nit ki daan am ba muy ne ca kaw gi. Loolu nag bu fekkee nosuñ nos guy tax ba sëriñ daara bi soxlaam yi mu ta ñàkk di faju, mooy tax jafe-jafe di gën a bari. Waaye loolu la rek, waaye anam yi ñu waxoon buñ ci jaaree xëy na mu mën a faju, mooy ñu def ko mbirum ñëpp ak nos lay laaj goo xam ne jàpp naa ne ci sëriñ daara la war a tàmbalee. Ñoom ñoo war a tëral aw yoon jéem cee yee ñi ci des, ñi ko seqal, te mooy ñoo ñu waxoon ñëpp ñu waxtaanteeg ñoom ba kenn ku ne taxaw fa mu war a taxaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi itam nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ba noppi ziare la, muy laaj nan lan mën a jànkoonteeg, maanaam nan lan mën a jaamaarloog nooni lislaam yi nga xamante ni ñoom daal seeni xëy seeni ngont mooy tëj daara yi ak tuumaal seen daara yi ak tëj seen daara yi ci kaso yi ak lu xew rek ñu ni seen daara. Moom nan lan mën a fexe ba mucc ci ñooñu, xam ni bu seen daara dóoree xale ñu ni dóor na wala gaañ na, jàpp tëj ak yu demee noonu.
Xëy na li ñu kii rek, man du ma gaaw a tudde nit noonu lislaam wala du ma ko gaaw a def, ndax ñu bari ñi niy tuddee noonu lislaam ay jullit lañ, moo tax du ma gaaw a mën a wax ne noonu lislaam lañ. Li ma mën a wax rek mooy ni ma ko waxee woon léegi, njaboot gi dañ ko séq ak ñeneen. Mooy da ngaa yor ay gone di leen jàngal, waaye nag da nga ko séq ak ñeneen ñoo xam ne am nañ ci réew mi ab cër boo xam ne tax nañ ñu seen yoon nekk ci. Ñooñu seen yoon nekk nag, buñ demee ba wax ca da ngay déglu la ñuy wax ba xam. Mooy li ma wax ne nañu xool suñ doxiinu bopp, lu ci jar a jubante ñu jubanti ko. Bu fekkoon ne dëgg-dëgg am na ci ñu lay xeex, bu fekkee am na dëgg-dëgg wóoruma, waaye bu fekkee am na dëgg-dëgg it, ku lay xeex doo ko may bunt, ku lay xeex doo ko may bunt. Bokk na ci may bunt nag ngay def lu mën a joggi ba xeex la. Waaye am na anam yu ñuy wax mu ne ci daara yi bu ci amutoon duñu am bunt boobu, duñu am bunt boobu bu fekkoon yenn anam yi amu ci. Genn tumuranke gi, dóor yi bay gaañ, ay jéng ak yu mel noonu, bu fekkoon ne amutoon ci daara yi, kun jàpp ne day xeex daara du am bunt bu mu jaar ba xeex. Kon mooy boo gëmee ne sax ku lay xeex la, bu ko may bunt. Man nag àggaguma ci jàpp ne ay nooni lislaam lañ, dama jàpp ne ñun seqal njaboot gi lañ, ñu am ci baat ñoom itam. Buñ te waxee seen wax nag, moo xam dañoo ñàkk xam dëgg-dëgg nam demee, loolu lépp mën naa am, waaye suñu warugar la ñun ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, ñun sëriñ daara yi, ñuy xool suñ defi di ko jéem a gën a rafetal, Di yee ñi ci des itam, di leen leeralal li ñuy def bañ xam ne njaboot gi ñoo ko seq, ñoo ci bokk yéene. Waaye daal du ma jàpp ne ku wuuteeg man xalaat rek day xeex lislaam wala day xeex.